Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le i waay wér gi yaram ci.
Asalaamaaleykum population Wakaam, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man maa ngi tudd Ndeye Bolol Ndiong, sage-femme fii ci centre de santé Annette Mbaye d'Erneville bu Wakaam.
Que ne di ngeen am programme boo leen amal fii suba incha Allah, muy dépistage gratuit du cancer du col de l'utérus ak cancer du sein. Ñu bëggoon xam rek loolu muy déroulé.
Waaw, incha Allah, jërëjëf bu baax. Man ma préciser, maa ngi fii ci consultation prénatale fi ñuy visiter ëmb. Ni muy déroulé nag, gis nga, xam naa comme niñ ko waxee, boo ñu xoolee fii suñu dispositif yëpp jël nañ ko, macha Allah, ak ay surprise yi nga xam ne denc nañ ko. Képp ku ñëwul ci bis bi nag duñ la ko mën a wax, ndax surprise surprise la tudd. Dépistage bi nag lu mu wund mooy ñu xool saytu ndax nit ki am na cancer ci weenam, ndax nit ki am na cancer ci buntu butitu njurukaayam, waaw.
Dénk jigéenu Wakaam yi, parce que ñu bëri dañuy négliger loolu, des fois dañuy yëg ay métti seen yaram, mais dañuy tayal wala ragal a dem hôpital. Lan ngeen di dénk jigéen ñooñu?
Ah, di leen di dénk rek ñu ñëw en masse dans un premier temps et puis ñu dalal seen xel, xam ne ñun ñi di leen ci saytu sax ay jigéen lañ comme ñoom. Suñu dindee suñu blouse bi, ay jeeg lañ comme ñoom, ay jigéen lañ comme ñoom. Ñoo leen di seet ci yërmande, dalal leen avec un très bon accueil, xool nag lan moo nekk foofu ci dépistage bi.
Bi muy coronavirus, donc yéen yan disposition ngeen jël si loolu, ginnaaw bu dee ay nit dañ fiy daje? Donc yan disposition ngeen jël?
Incha Allahu rabbi, jërëjëf ci question bi. Question bi kontaan nañ ci trop, ndax octobre rose d'abord dafa nekk benn mois bu ñu tànn ci biir weer, ci biir at bi, pour ñu xool lan nit ki ndax am na cancer ci weenam wala ndax am na cancer ci buntu butitu njurukaayam. Mu tombé nag mbas bi ñëw. Mbas mi nag ñi ngi ñaan képp ku ñëw na nga respecter les mesures barrières, na nga toog espacé. Dina am sax ñoo xam ne ay genre relais lañ leen di tuddee, dinañu toog di sensibiliser waale nit ñi le temps que ñuy consulter ci biir bureau yi, ñi leen di sensibiliser waale lan mooy cancer, di leen ci waxtaanal, di leen joxaale ay cadeau. Sama dernier mot di sant Yàlla, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di remercier hiérarchie bi yëpp, jiital ci monsieur le maire, di tamit di ci jiital itam médecin district bi, di remercier ñëpp, ndax hôpital bi nag, centre de santé Annette Mbaye d'Erneville, ñun ñëpp dañuy liggéey ci jàmm, di liggéey ci salaam, ba pare nag jubóog askan bi, te loolu yombul.
Asalaamaaleykum, man la madame Diop Fatou Cissé, sage-femme, nekk fii ci centre de santé Annette Mbaye d'Erneville, consultation prénatale.
Muy octobre rose, ñu bëggoon xam seen programme boobu nu muy tëddee.
Merci, jërëjëf. Programme bi ni muy tëddee mooy suba incha Allahu dañuy woo population Wakaam yëpp ñu ñëw massivement ci dépistage cancer du col et de l'utérus. Waaw, moom la ñuy def suba incha Allah.
Loolu ban njëriñ la am si jigéen ñi?
Ah, di am na njëriñ yu bari, dina leen permettre ñu xool seen ween, dépister cancer du sein, di xool tam aussi seen mbiru jutitu njurukaay, xool ba xam ndax amuñu cancer du col de l'utérus.
Et que consultation boobu bi ngeen di def suba, ndax c'est payant wala?
Non, c'est gratuit, tout est gratuit.
Donc yow looy digal jigéenu waa Wakaam yi?
Damay bëgg ku ko yëg rek wax ko sa moroom ñu ñëw suba teew ci bés bi.
Donc sa dernier mot, lan ngay wax jigéen ñi, lan nga leen di dénk, ak surtout feebar bi nga xam ne mu ngi nekk si réew mi di mbas bi di coronavirus, ak suba ñëpp xam nañ ne dajaloo bi day xaw a doy waar. Donc pour geste barrière yi ak li nga xam ne sécurité hôpital bi lay doon, waaye tamit bu nit ñi, lan nga leen di wax?
Dëgg la. Dëgg la, suba ak jàmm daal, ku ñëw na nga ñëw sol sa masque. Boo ñëwee ci suba ci buntu hôpital bi dinañ la jox gel, di nga raxasu. Boo ñëwee tam dinañ respecter distanciation sociale bi pour mën a mener à bien activité bi incha Allahu rabbi.
Sa dernier mot.
Xanaa di ñaax femmes yi rek ñu ñëw adhérer massivement ci suñu activité bi, macha Allah. Dañoo bëgg réussite totale te maanaam yaakaar naa dinañ ko am ci barke salaatul fatiha.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay Yaram